Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Jàmbaar dëgg nga, ndax nag dajale jeunesse yombul de, te li fi daje nii, c'est la jeunesse. Te chaque fois dama koy wax, d'accord ma ne président Macky Sall jeunesse bi ànduñoo ak moom. Non, non, man d'accord. Li am kay mooy doole gi war a am moo xaw a des. Li am kay mooy dem bu ñu war a dem ci jeunes yi, wax ak ñoom, affronter leen moo amul woon. Te yaakaar naa ne Task Force Dakar jóg na pour def ko. Monsieur le ministre, Dakar dafa jot. À chaque fois dañ koy wax et dama koy wax, bu ñu am di sëgg ci ginnaaw kenn. Ñun département Dakar amuñu pour sëgg ci ginnaaw benn suñu moroomu jeune wala femme wala dara au niveau national. Xam nga lu tax? Élection bu fi président def muy 2012 ba 2019 dañu ko gagné. Lenn rek lañ war a def mooy li Task Force Dakar di def, ñu ànd si ak toutes les camarades de Dakar. Mon frère Youssoufa Niang, merci. Monsieur le ministre, soo bëggee jàppale le département de Dakar, Task Force Dakar mooy le département de Dakar. Monsieur le ministre, ba ñu dajee keroog siège muy plateforme des jeunes filles dynamiques de Dakar, département de Dakar, mais 19 communes yëpp a ñëw teew avec les jeunes filles, taxaw fa ñëw pour liggéey le président Macky Sall. Te ci 2 jours lañ ko préparé, mardi, mercredi, te la ñu def yaakaar naa ne gën naa am siège APR. Te ñooñu ñëpp dañu nekk ci Task Force Dakar bi, ñu ànd bokk ndey bokk baay di liggéey pour mën a jox président ndam. Xuloowuñu, xeexuñu, tendance ñu. Li ñu woote muy képp koo xamante ne yaa ngi dëkk département de Dakar di ndaw, woon nañ la nga ñëw rejoindre Task Force Dakar, ñu ànd liggéey pour notre département de Dakar. Ndax nag fii koo fi dooleel mu dem département am pour ay responsable am. Ñu nag dafa baax ñu ànd bokk ndey doole suñu ay responsable département de Dakar, may leen doole, jàppale leen, taxawu leen, président gën leen jox confiance, li ñu bëgg ci Dakar ñu am ko. En tout cas ci loolu lañ nekk di liggéey. Xeexuñu benn responsable. Man ak Youssoufa Niang, Ahmed Cissé, Mor Ndiaye, Tidiane, El Hadj, tout le monde, képp koo xamante ne toog nga ak président Macky Sall, luy doole suñu ay responsable de Dakar dañu ko fay wax, parce que yéen la ñu am. Amuñu dara. Commune bu ñu dem, yow yaay jël moyen jox ñu, ñu def ko. Transport yi jóge ci commune yëpp di ñëw fii, yow yaay génne jox ñu ko. Financement yi am ci commune yi, organisation, Karim yaa ko génne duñu ko jox. Kon bu ñu toogee devant le président, dañuy wax mu doole suñu ay responsable, wax leen ne on est fier de vous. Te duñu sëgg mukk ne on est avec Karim Fofana, duñu sëgg mukk ne on est avec Fatou Diouf, duñu sëgg mukk que on est avec Amadou Ba, duñu sëgg mukk que on est avec Abdoulaye Diouf Sarr, duñu sëgg mukk que on est avec tant, tant, tant de responsables. On est avec tous les responsables de Dakar, on est avec toutes les 19 communes du département de te yaakaar naa li fi taxaw nii mooy la jeunesse républicaine de Hann Bel-Air. La taxawoon Yoff keroog mooy la jeunesse républicaine de Yoff. La taxawoon Patte d'Oie mooy la jeunesse républicaine de Patte d'Oie. Te lay taxaw beneen commune mooy la jeunesse républicaine de beneen commune. Donc nañu bokk ndey, bokk baay dans l'unité, ñu bëggante, soppante, jàppalante, xam ne département de Dakar sonn nañ ci xas yi, ci saaga yi, et que dañu war a gagner élection yii. Man.
Moom mi buñ daan séddale les moyens pour organiser des meetings de quoi que ce soit, moom moo ko doon yor. Xam nga nu ma daan def? Yàlla sax dafa am féete, day dafa am ku mu tànn mu gënal ko. Daf daan jël ay t-shirt ak ay moyens yóbbu ko cité Djily Mbaye. Li may wax yàgg ci parti bi xam nga ko. Bu séddalee ba pare dama ñëwal kër ga. Badara Sagna fi la ko fekk. Dañuy taal suñu oto dem ba cité Djily Mbaye, mu génne t-shirt ya, casquette ya ak xaalis ba, dama am demal nga mobiliser. Ndax dompat sax ci soxla la bokk de. Yàlla def ñu yóbbu ko urbanisme. Defe naa ba mu génnee urbanisme la Dakar jooy. Kuy gor booy mat, kuy matt gor boo ko gisee naan ko. Ndaxte président dafa soxla ñu mel ni moom. Dañu ànd ak moom, ñu fal ko, jox ko ay moyens fa mu nekk mu mën a dimbali Dakar. Yàlla def événement bu jóg, moom de laa gis ci Dakar.
Li may wax duma ko nëbb, duma ko làq-làqal. Moom moo nekk Dakar, Yàlla fal ko Dakar, moom ndomba tànk bu diis. Woo ma ne ma Fatou Diouf, defal ma liste képp kuy responsable ci Dakar, ma jàppale la. Covid bi ñëw mu def la même chose. Kon tey boo leen ñëwee fii ci département bi, ñëw commune Hann Bel-Air, nañu monsieur le ministre Abdou Karim Fofana moo leen di jàppale, ñun duñ ci jaaxle, duñ ci tiit, te dañ ne yoon bu mu nekkoon la di ko continuer. Monsieur le ministre, du ñu bett, ndax ba ñuy wuti ku nekk xam na li ñu daj pour président jot lii. Tey bu fekkoon dañ naan les prix méritants la ñuy seeti tey, defe naa am na foo war a toogee ci gouvernement, te man mii mën naa ko wax. Kon tey jeunesse su Hann Bel-Air bii su ko ñaan, ñu ngi leen di sant. Task force yàggul, waaye defe naa am nañ ci ay emploi, am nañ ay chargé de mission, am nañ ay financement. Ma leen ciy gërëm ci seen taxawaay, ndax séddale dafa yombul. Luñ leen jox ci sax bi ci kaw la ñuy daje.
Dam joxe saaku ceeb bi mu jox ko population.
Dañ leen jox diw ak diw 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 xaar. Bariwul commune yi mu am jigéen ñii. Keroog ba may joxe billet Màkka bi, dama woote, kenn yëgoowu la sa morom. Kan laay jox? Ku ma woo nga ne ma joxal Aïda Ndiaye. Keroog bi ñëwee réunion la ñuy soxla, moo tax engagement baax ci politique ak liggéey. Te ba ñu ànd ak ñoom ba tey delluwuñu ginnaaw. Hann Bel-Air zéro fa. Beneen bi, monsieur le ministre, xam nga nag boo bokkee ci état, xam lan mooy état, di dox ci état, doo bari wax. Bërigo bu deful dara muy bërëngu di xarangani, bërigo bu def dara du bërëngu. Dégg naa fi suba ba tey ñuy wax wax ya xeer ya ak problème beeg bi am yaayaa woon. Defe naa ne la ñuy dox boobu ba léegi ñu ngi ko ciy dox. Soxlawuñu dem ci télé, soxlawuñu dem ci média, soxlawuñu dem fenn, ndax lu laal Hann Bel-Air laal ma. Dal boobu dama fa am ay responsable ñu nekk fa, bokk ci ñi fal président Macky Sall. Kon tey bu seen problème amee, man de Fatou su ma demee ci télé di jooy wala may ŋàbb xeer, mais bokkatuma ci gouvernement wala déet. Kon la may def mooy ba mu war a fajoo, ma fëgg ko pour mu fajoo.
Ànd ak Fatou Diouf bokk Benno Bokk Yaakaar, ngeen gën a takk seen sër, yéen jigéen ñi, góor ñi ngeen gën a takk seen tubéy, gën a organiser wu, gën a organiser wu. Wax nañ ko fii sànq, amatuñu jotu ne fii di xuloo di xëccoo, maay diw, maay diw, maay diw, maay diw. Ñun ñëpp duñu kenn. Li war mooy fi Sénégal toll, nga xam ne bëgguñu ay samba boy ak ay taxawaalukat di ko yor, ñoo xamante ne amuñu fulla, amuñu fayda, te amuñu pexe ci askan bi, di wër di yàq rek. Xam nga ne réew mi ku ko bëgg xam li ci nit ñi daj, li ci mag yi daj, moo xam ci ñaan la, moo xam ci liggéey la, ba ñu toll fii ñu naan pétrole ak gaz, ñu naan nañ ko toj, nañ ko taal, joxe leen seen bakkan, ku dee sa yaay juraat. Loolu dégg ngeen loolu, baat boobu dégg ngeen ko. Loolu mooy leen nit ñi yéene, ñoom loolu lañ leen yéene. Te ñoom bu ñuy wax loolu, dañuy jël seeni doom dugal leen seen oto, di leen yóbbu seeni école, ñuy jël seeni doom yóbbu leen bitim réew. Yéen li war ci yéen mooy utal leen liggéey, créer xëyu ndaw ñi. Li war ci yéen mooy utal leen lycée ngeen di jàng. Li war ci yéen mooy yombalal leen ay financement, waaye du yàq, toj ak ku dee sa yaay juraat. Moo tax nag li wolof yi di wax, fulla mooy jaay Dakar. Nit ki li mu ko war a jaral ba mu yàqu, yow doon la ko war a jaral ba mu baax. Te loolu du leen lu dul takk sa tubéy, fa nga war a waxee nga wax fa, fa nga war a mobiliser nga mobiliser fa, fa nga war a defee nga def fa, ngir ñu baax ñi mën a téye Sénégal di ko liggéey ba nga xamante ne ñuy yokku di yokku di yokkuwaat. Moo tax ma sawar ci liggéeyu task force républicaine, sama xarit Youssoufa Niang ak sama rak Ami Amel toog. Man de Dakaaru ku fi ne di liggéeyal président def ci fulla ak fayda, ma jàppale ko. Képp koo xam ne am nga taxawaayu boole nit ñi def ak boole nit ñi liggéey, am taxawaay, am fulla, ñu ngi sa ginnaaw. Ndaxte nag mënoo gagné présidentielle 2012, gagné présidentielle 2019, gagné législative 2017, nit ñi naan la ndaw yi ànd ñoo ak yéen nangam ak nangam. Ñun nag ndawu parti bi it ñu ne ci diwoy war a jiite ak diwa war a jiite.
Balaa ñu dafa mel ni football rek, balaa capitaine di am sens, mais équipe bi mën a dugal but wala mën a am taxawaay. Donc loolu mooy kàddu yi ma la bëggoon wax. Nañu am ràññee. Ñun ñi bokk Benno Bokk Yaakaar, bokk APR, ñun ñoo war a am fulla wan nit ñi lu tax ñu ñeme ñu. Bu ñu nit ñi déggee ba su ne ñuy xuloo ci maay jiiteeg maay jiitu, dinañ ñu xeeb ba duñu topp. Waaye bu ñu gisee ñu def aw say, organisé wu di waxtaan, di fàttali liggéey bu rafet bi nga xam ne suñu jàmbaar président Macky Sall def na ko, li muy jàppale population yi, yërmande bi mu am ci ñoom, projet yi am ci ñoom, amul kenn ku mën a janoog ñun suñu kanam di jéem a leetoog ñun. Donc nañu góorgóorlu, nañu am fulla, nañu am taxawaay. Honorable député Fatou Diouf, man mat naa seede ci yow ak sa taxawaay, te xam nga ne président Macky Sall fàttewu la. Taxawaay bi am fii ci Hann Bel-Air, dinañ ci ànd ak yow, li ci war ñu def ko, lépp loo xam ne tënn ñu egg ba ci président wax ko. Waaye xamal ne nañ daan liggéey man ak yow, ñuy tëju sama bureau di waxtaan, di góorgóorlu ngir population yi fu ñu mën a ne di gis seen bopp ci li président def, danañ ko def. Ma gërëmaat, félicité waat bu baax Youssoufa Niang ak Ami Amel Top. Ni ma leen ko waxee rek, Ami Amel moom ni ma koy waxee rek, nee naa ko yow loo am ñaara la ko may, mooy booy wax sincérité bii génn ci sa gémmiñ, nga xam ne ku toog ku ne dina dégg, dina dugg sa xol. Waxi caaxaan yomb na xam, waxi ku dëggu tamit yomb naa dégg, neex naa xam. Ñaareel ba tamit loyauté bi nga ànd ak sa leader te mosoo cee wàcc. Loolu it ku ànd ak sa leader, ku àndul ak sa leader, ndax ñun ay nit lañ, suñu bët la ñu yor ak suñuy nopp di déglu. Benn chinois nee na Yàlla bu la mayee benn gémmiñ may la ñaari nopp, dafa bëgg ngay gën a déglu que ngay wax. Loolu nag xam naa xeetu porte parole yi mel ni man bokkuñu ci, man dama war di gën a wax, waaye dama la bëgg wax ne li ñuy dégg ak li ñuy gis nga koy def moo tax ñu sawar ci yow. Bu fekkoon da nga doxee neneen, ñu defee neneen. Youssoufa Niang tamit lii tamit lu concret la, lii lu concret la, du xuloo, du xeex, du buuxante. Politique dajale ay nit la, boole ay nit la, wax leen ak di leen fàttali lu baax ak yoon ba ñu jëm, te loolu yaa ngi. Donc waa Hann Bel-Air maa leen di gërëm, leen sant, xam leen ne jeunesse bi dégg nañ leen, wax ngeen ci li nga xam ne moom mooy emploi ak volontaire yi nga xam ne dama ko yor. Sénégal 46 départements la, 1000 boo ko divisé par 46, 20 et quelque la lay jox. Ndax yéen waa Hann Bel-Air li ngeen may wax mooy ma jox leen li nga xam ne moom la benn département war a am, te du ma waxaale ak yéen. Donc boo leen calculé waatee ba calcul bi baax rek, boo leen ma seetsee ma jox leen ko, loolu amul problème. Waaye maa ngi leen di gërëm, leen sant, ndaxte lii ma gis Hann Bel-Air, ay nit yu am fulla laa fi gis, ay nit yu am jom. Bokk leen ci ñi ñuy mobiliser naan leen nañ lakk dëkk bi, nañ taal dëkk bi. Man xam naa ne fii ci Hann Bel-Air.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.